Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi, Bassirou Diomaye Faye, samedi bi di ñëw, incha Allah rabbi, ci ngoon gi dana jàkkaarloog journaliste yi. Loolu nag xaw na def kaa tuuti. Beneen bi ci des, Bougane Gueye nee na bu ca dimanche ja moom itamit 17h dana def benn conférence de presse. Mbokk yi, dana wax ne sunu gaay yi ñi ngi soog a am 100 jours ci bi nu toogee ci réew mi ak léegi, muy Diomaye ak Ousmane Sonko. Ñu ne alhamdulilahi rabbil alamina. Man nag alhamdulilahi rabbil alamina ñaar lay doon. Mooy alhamdulilahi rabbil alamina ndegam Ousmane Sonko toog na ci réew mi, nekk fi kuy jiite, nekk ki jiite jëwriñ yi, nekk ilimaani jëwriñ yi nga xam ne ñoom lan samp ci réew mi. Bassirou Diomaye, alhamdulilahi rabbil alamina, am na 100 fan yoo xamante ni bi mu nekkee, bi ko Sénégalais yi wooteelee ci 54%, am na fi 100 fan. 100 fan yooyu nag dañ koy wëlbati ci turam wi, mbégte mi nu am ci turam wi ak jëmmam ji moom lan am ci toog boobu mu toog. Dañuy wax ne alhamdulilahi rabbil alamin. Beneen alhamdulilahi rabbil alamina mooy Macky Sall bi mu génnee réew mi ak léegi 100 fan la. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dama xamut ban moo ci dàq ci ñaar yee. Bee neex na lool bi fi Jomaay am 100 fan, ñuy ñaan mu am ay téeméeri téeméeri téeméer. Macky Sall bi mu fi génnee léegi Sénégal 100 fan am na ko. Waa seet leen bi Macky Sall génnee réew mi ak bi Jomaay tooge, wallahi la sim jàmm ju nu fi Yàlla defal. Xawma jàmm jooju moom fàttalikuwul na kañ la ko Sénégal gën a am. Ba Macky Sall toogee sax amuñu jàmm jooju ba ni muy génne réew mi. Wallahi la sim fan yii waxoon naa ko, armeel yi bég nañ, gëj nañoo suul ay néew yoo xam ne dañuy dindi ay bali fetal ci seen kii, wala ñoo xamante ni seeni loxo dafa yàqu, wala ñoo xam ne dañ leen a rey ñu ne xamul ñu leen rey. Réew mi ni mu amee jàmm nii gaa mën na metti fi ñu toll, mais jàmm ku ko mën a remplacer dara. Réew mi nan fi indi pétrole, na jamaa am, na or am, na lépp am, na jàmm bañ a am ba xam. Yaakaar naa jàmm gën fuuf. Dañ ne soxla bu dee ñaar, jàmm rek moo am, moo tax ñaari soxlay am. Waaye bu jàmm amul, Macky Sall mujj na nit ñi bëggunu dara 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 dara, kenn amul jàmm. Waaye Yàlla mooy buur te mooy karim. Moo nu waxoon ne nguur maa koy joxe, maa koy nocci. Nocci na nguur gi ci loxol Macky Sall, teg ko ci loxol Bassirou Diomaye. Ah, alhamdulilah. Beneen bi ci des, conférence de presse bi Diomaye woote, ñu ne dafa am organe yoo xamante ni ñoom la woo invité. Waaye li nekk ci organe fii ci Sénégal mën na noo invité ñëpp? Non, non, mën nu ko. Day seet ñi nga xam ne ñoom xañ na ñooñu la ko Yàlla déggaleel, ñooñu la mën a invité, mu invité leen. Ñëpp mënul palais, du ñëpp a fa mën a demandoo. Ñoo xam ay émission dof lan yor, ñooñu noo leen di invité palais? Noo leen di invité palais émission dof? Tey ñoom ñu ngi kaas, nee na lu toll ni seen télé bi nga xam ne mooy jël première, mooy leader, mooy nangam. Waaye leader, man mi dama bokkut ci presse, man mi Tanim TV ci la bokk, invité wun ma. Te Tanim TV xeex bi da cee taq rip. Xanaa man maa war a kaas, man mi nga xam ne dama xeex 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 ba taq ci rip, ban topp si ma ba ci sama biir kër waa dikk. Xanaa man xeex boobu man maa ci war a, kon xanaa man Jamaay waroon na maa invité. Te garaawut, Jamaay invité ñi nga invité, man garaawut, garaawut pour man. Waaye waa Sen TV nu leen di invité? Ñu ne da ñoom day faatu ak kim toogal, ñu ne Sen TV waa Pastef ñoo bañ a ñëw, mais kenn bañu leen faa invité. Waa nit kay léegi lenn lay nangu, ñu toroxal ko, Ak mu torox. Waaw, nit lenn rek lay nangu. Daa am koo xam ne dafa torox, am koo xam ne daa nangu dañ koo toroxal, am koo xam ne daa nangu ñu toroxal ko. Waa léegi foo xamante ni boo demee bu dee fukk fukk yëpp mennam yow la. Saliou, Sëñ Saliou Gueye moom koy doy na sëkk ci invitation. Saliou Gueye li muy dégg saa bu dee ngeen boole ko 10 xale, ñeenti jigéen ak ñaari góor, ñoom ñëpp balaa wax ñu dag ko. Loolu koy wax di Yàlla, Saliou Gueye doon léegi nit dina fa dikk nag di toroxal boppam. Yéen kay xam nañ, wax dëgg Yàlla, xam nañ ay télé ak rajo lu xaw ñàkk-ñàkk, xam na télé, xam nañ équilibre. Mais bu fekkee da ngay jël ñaar fee, jël ñaar fële, jël kenn teg ko ne ko yu ñëwal jàkkaarloo ak ñii, wax leen ko lu leen neex, dépassé leen ko, kii leen ko, waa parce que dina ñëw foofu. Waa parce que ñàkkunu fu nu waxee de. Léegi yow tey nan fa invité kenn? Ndey Faatu, xaw ma bokk gis-gis la bokk, xaw ma bokk fee nu mu te gëm sa bokk la bokk. Kader fu mu bokk, Bamba fu mu bokk, keneen ki ci des fu mu bokk, keneen ki ci desaat fu mu bokk. Waaye yooyu nga bëgg ñooñu ñu toog, nga toog yow dong, ñu ne la ñëwal, loolu loo fay wut? Te Pastef sax moom dafa ñàkkul fu mu jàlle communication. Yéen kay bu ngeen bëggoon nit ñi ñëw, yéenay équilibré, yéenay équilibré. D'accord, gaa mën naa am équilibre mënut bari ci kii, ndax boo demee wal fajiri mën nga faa gis lu mel noonu. Mais ànd ak loolu lépp nag, nit ki xanaa fi ñu koy toroxale ak fi ñu koy nu mu tuddati, fi ñu koy terale, ñoom ñaar du leen yemale nag. Tey man boo ne woon waa Pastef seet leen télé bu ngeen neex ñu invité leen ngeen dem ca, ñoom dañuy dem wal fajiri. Ah, waa APR tey boo leen waxoon ne leen ñëw leen ngeen dem, wala gëm sa bopp ñëw leen ngeen dem ci télé yi bu leen ci neex, bu kii la ñuy dem, seen TV la ñuy dem. Bougane nag moom dëgg-dëgg dañ koy yërëm. Xam nga Bougane ni mu bëgg a opposé, Bougane dafa jàngut politique dëgg dëgg, jàngu ko, doonute tamit kuy analyser bu baax, xamut Sénégalais yi tamit fi ñu toll. Bu fekkee léegi dafa jàpp ne ñi ñuy jëlee nguur, maa ngi gis benn waay bu gën ne ci këram la nekkoon, léegi jël na ay nit ñoo xamante ni ay saagakat lan doon ci internet. Loolu dafay gën a toroxal rek. Te Bougane loolu kenn du ko weddil, ndax saaga ne fii saaga yu metti ne wax yooyu ñi ma koy wax gone, parce que ku ma ci jàkkaarloo ma nangamtaan. Kon bu nee tey Bougane jël na ay saagakat, loolu kenn du ko weddi, kenn loolu koy da nga naa da koo yeexe, waaye loolu koy kenn mënu ko weddi. Beneen bi ci desaat, yéen kay vraiment Bougane mi buy def conférence de presse mënta woo presse bépp, day am ñenn ñun ko woo rek. Léegi ñi mu woowu dañuy wax ne Bougane loo tax woowu ma loon ci kaas. Yéen kay yéen a ngi seen kii, di ngeen jot ci message yi lan fay wax, dara du leen ump. Léegi bu ngeen neexee yéen commentaire dong ngeen di def. Bu ngeen demoon fële yi tamit lanu wax la leen ci neex ngeen di jàll, la leen neexut, la leen neex ngeen di commentaire, la leen neexut du ngeen commentaire. Léegi kay discours bi ñëpp a koy jot. Bu ngeen ko jotee après ngeen teg ko foofu, bu ngeen ko bëggee commentaire ak nu ngeen ko bëggee commentaire ngeen commentaire ak, mais kenn du leen invité. Palais dafa sensible sëñ bi, loolu ay personnalité leen fa yóbbu, ay nit ñu xaw a kii tuuti. Ñu ne yóbbuwunu kii nu mu tuddati, yóbbuwunu Maïmouna Ndour Faye sax waroon nañ ko woo, ndax ku xam Jomaay abu mi loolu la wax, abu kii abu Jàllo ne ku xam Jomaay daanaka yaa ngi ko xamee ci Maïmouna Ndour Faye ak Madiambal Diagne, noonu lañ waroon a Ndeye Fatou sax li muy kii Ndeye Fatou nee na ko yow yaa ngi tànn sa suwaa ne Madiambal lan waroon a wax ak Ndeye Fatou ak kii. Madiambal kan moo koy yóbbu ci kii koo xamante bëccëgu dara la daal dina ay robel am na fële bind ab livre. Kooku waxtu Yàlla na koo xamante ni bu dikkee même bu doon jàllale message su président dafa riis, dafa am ay nit ñu am niveau ñu koy jàllale ñoo xamante ni ñooñu dinañ mën a yëg ni ñii ñu xaw a ñu kii leen ñu am personnalité. Mais sëñ bi Madiambal, Ndeye Fatou moom fekk dëggal may mun a moom fekk firiwut kiyam bii mu teg gerefaas xaw ma lan la teg nii, lim teg nii karaw gu weex gi nuroog naar kii libaane yooyu, bu ko teggiwul moom du dem pale. Moom sérieux na, waaye moom kiyam moom bu ko teggiwul du dem pale. Beneen bi ci des, mais waaw, may mun a doon na fi napp fan ya Ousmane, waaye bi ko gars yi xëyalee yaakaar naa ne naa Ousmane Sonko ragalul la ku defe ne dañ laa ragal, ragalul ñi la ko wax dañ lay kii. Bougane tontu na la loolu sax moo yàq wax ja lim ne ko Bougane sax tontu na la. Bougane tontom boobu baaxul. Ndey kii da nga ko war a ne ko Bougane sax def na tuuti njuumte, da ko yàkkam ci togg ko, daa waroon na toog ba nu togg ko ba. Waaye Bougane tontom boobu, Bougane moom moo Thierno Bocoum moom mënunoo yëngal Ousmane Sonko ak Moustapha Diakhaté mënunoo yëngal. Te ñoom ñii Jàpp naa ne ba feek ñuy bàyyi politique, Ousmane Sonko du tudd seen tur. Loolu moom mooy Ousmane Sonko toog ne Thierno Bocoum, wala mu ne Moustapha Diakhaté, wala mu ne Bougane. Loolu moom lu ko gën a deltu ginnaaw ci Ousmane Sonko xaw ma ko, xaw ma ko. Ndax ñii moom di leen tudd, Ousmane Sonko tudd leen, mooy Ousmane Sonko jeexal na ci politique. Bis bu demee ba bàyyi xel Moustapha Diakhaté mi ne da koy tontu, wala Thierno Bocoum mi, wala Bougane mi, loolu mooy Ousmane Sonko jeexal na politique, jeexal. Ñii moom amul ci benn côté bu mu ci doon seen nawle, ci benn côté, benn côté. Bu dee wàllu diine moo leen raw, bu dee personnalité moo leen raw, bu dee bëgg réew mi moo leen raw, bu dee réew mi bëgg ko moo leen ci raw. Waaye ñii nan nga Ousmane Sonko nan la ko Yàlla mën a yëkkatee ba teg ko ca palais, mu nekk ca bopp réew ma di tontu ñii nekk ca xóot xóotu suuf sax? Loolu xanaa deltu ginnaaw la. Xam nga suñ borom, yonente bi sallallahu alayhi wasallam day wax, yonente bi day wax ne ngóor jigéen ni muy misaale ni ñu ko war a rey, dañ ko war a yéegal ba ca étage ba, maanaam ca 21 étage, ba max ko foofu muy daanu ci kàmb gu xóota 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 xóot. Noonu lañ ko war a reye. Mais Ousmane Sonko nan la mën a nekk ci 10e étage di wax ak ñi nekk ca xóot xóoti xóot xóoti suuf sax? Loolu mooy deltu ginnaaw. Yàlla nag du la teral ba noppi ngay teddal sa. Ousmane Sonko de bu tontu ñii, ñu xam ne jeexal na ci politique, ndax ñii moom mooy jeexal na. Koo xamante ni saw tur ci lay yéege, saw tur lay mottalikoo, saw tur a koy jox daraja, nga dem ba ñooñu nga leen di tontu. Bougane lan la mën a wax nit ñi bu tuddut Ousmane Sonko? Lan la mën a wax nit ñi toog di ko déglu? Moustapha Diakhaté bu tuddut Ousmane Sonko, lan la mën a wax ñu déglu ko? Thierno Bocoum mii bu tuddut Ousmane Sonko, lan la mën a wax? Ci ban débat la mën a wax ñu déglu? Loolu kenn xamu ko. La ilaha illallah. Loolu de mooy maanaam Ousmane Sonko toog di woote conférence de presse, wala ñu jox ko micro, mu ne Bougane li mu def, wala mu ne Bougane nga yow heure ba la Ousmane Sonko waroon a tudd, tudd na la ca, passé na, passé na. Yooyu ko yaa koy def ay archive di ko génnewaat, wala mu doon sa souvenir wala dara. Mais fu la Ousmane Sonko di mayeti benn souvenir wala benn cadeau, jeex na tàkk. Yow koo xam aw turam ci ngay mottali ko, mooy tax sax nit ñi déglu la. Bougane nan ko wax mu toog, Thierno Bocoum nan ko wax mu toog, Moustapha Diakhaté nan ko woo ci télé, télé laa wax, ñu ne Moustapha Diakhaté may nan la maanaam kaara, maanaam waxuma kaara, maanaam 5 minutes yoo xamante ni boo waxee doo tudd Ousmane Sonko. Ñu tàllal ko micro ne ko 5 minutes yi dañoo bëgg nag bul ci tudd Ousmane Sonko, bul ci tudd Diomaye. Wallaay mënu ko, mënu ko. Faw mu tudd leen, ci lay tàmbalee, moom lay diggal, moom lay jeexal. Beneen bi ñu koy tëjewaat daal mooy alhamdulillahi rabbil alamin. 100 fan yii de Sénégal yëg na jàmm ji mu am. 100 fan yi ngeen nekk ci réew mi yëg nañ jàmm, te ñun jàmm amuñu lu ko Sëñ Tuubaa mi suñ sëriñ nee na woon jàmm xamul lu ko gën fii ci àdduna, xamul lu ko gën àllaaxira. Te yéen da ngeen nu indil jàmm. Xam nga lu ngeen nu njëkk a jox cadeau mooy jàmm, jàmm. Ah illah illa. Moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax naan woykat yi lu waaye di ñaan war na ca boole wér-gi-yaram. Wér-gi-yaram mooy jàmm, dund mooy jàmm, sécurité mooy jàmm, justice bu maandu mooy jàmm. Ñooy taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.